Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ahmadu xaala sabtida bi basmala muasbilan musalliyan mahamdala. Inni bi hamdillahi ashariyu xaqidatan walfiqhu malikiyu tariqatu alxadimi si nahji alqawim tariqati hada siratu mustaqim. Wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka zimmatun biha arjul wusul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare te di leen nuyu nuyoo bu tedd, te di leen siyaare te di leen baal wàq te di leen ko baal, di àndaat ak yéen ci seen jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ koo def ci bis yu mag yu tedd yi nga xam ne moom lañu Yàlla, yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne Yàlla dafa am ci bis yi yoo xam ne da ciy ubbi yërmandeem ak ngëneelam di ko xëpp ci kaw jaam yi. Kon bis yooyu na ngeen ciy taataan, te bis yooyu yëpp nag ngeen ni ngeen ko xamee, ñu baaxoo cee ànd ak yéen ci ay jataay yoo xam ne dañuy fàttalante ci fexe ba nan lañuy mën a faggoo ay ngëneel ak yërmande Yàlla jooju mu ciy wàcce, nan lañ koy mën a taataande. Kon ni ngeen ko xamee, ñu ñëwaat ak yéen ci seen télévision bi di Touba Monde bi TV. Ginnaaw ba sax ñu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ci nekk di ci liggéey, te njiit la di sëñ Mahmoudan Mbacké ak sëriñ Moodu ak sëriñ Ibrahima ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ñëpp di ci yëngu. Di ñaan suñu borom nangul ñu liggéey bi te ñu dajee ci ngërëmal ki ñu ciy sàkku, te mooy Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom liñ ciy liggéeyal. Di ñaanal suñ xalifa bu baax bi di Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko kattan, dolli ko aw fan, dolli ko man, ba yéeneem ci Cheikhul Khadim ak ci liggéeyam bi mu ko bàyyee mu def ci lu kawe njortam. Kon niñ leen ko waxee baaxee, niñ leen ko waxee te baaxu ko ànd ak yéen ci bis yooyu yi, xam ngeen ne ñoo ngi jublu ci weeru màgg, weeru tedd, weer woo xam ne mën nañ ne moo gën ci weer yi, wala weer wi gën ci weer yi bu jàllee moo ci topp. Muy weer woo xam ne mooy sunu weer ñun xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi moo waxoon ne Ramadan mooy weeru xeetam bi. Bu ko defee rajab di weeru Yàlla, saxbaan di weeram moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon sunu weer la. Ginnaaw ba it ñu amaat ci geneen jagle ñun mbokki taalibe murid yi, muy ne mooy weeru Cheikhul Xadim ba tey. Kon suñu weer la ci ñaari anam yëpp. Weer woowu yu jub si nag ci lañ fas yéene ànd ak yéen ay jataay yoo xam ne dañ ko fas yéene ànd ak yéen di ci waxtaane weer wi. Bi ci njëkk nag, incha allah, ñu jëmal ko ci waajal weer wi ak diggante Cheikhul Xadim ci boppam, ni mu fonke woon weer wi moom ci boppam, ak ni mu ko doon dundale, ak ni mu ci soññee, ak yim ci soññee, ak ngëneel yi nga xam ne yépp fàttali na ko rek ngir wane ni weer wi amee sola, ni weer wi rëyee, ni weer wi màgge. Kon ni ñu tàmbalee yéen rek mooy tàmbali ci màggaay yu wenn weeru koor ci biir alquranul karim ak ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ngeen ko xamee, xam ngeen ne mooy weer wi nga xam ne ci la alquranul karim wàcc, mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla tànn waxi boppam ji nga xam ne melo la ci meloom yi, nga xam ne dañuy wax ne moo gën a màgg ci kaw suuf li fi nekk lépp. Alquran moo ci gën cee màgg, ndax du mbindeef, te kon moo gën yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mbindeef yi sax la ñuy wax ne yonente bi moo ci gën, waaye alquran moom duñ ko boole ci mbindeef yi, ndax la sifa la ci sifaati Yàlla yi, melo la ci melo Yàlla yi. Weer woowu yi mu ko tànnal nag mu wàcc ci ba tudd ko ci alquran, xam ngeen ne moom dong mooy weer woo xam ne Yàlla jagleel na ko ak tudd ci turam ci alquran, ni nga xam ne noonu la jagleele sayidunu sayid bu tudd ko ci sahaaba yi ci alquran, mooy ne sahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Kon moom rek la jagleel. Yeneen weer yi ci des yépp, bu dee al ashhurul xurum yi, da leen a jagleel ak tudd koo xam ne da leen a boole ñoom ñëpp rek tudd leen noonu, waaye jël turu weer wi rek di ko tudd moom, kooku ramadan rek moo ko am ci weer yi. Tànn wàcc gi ci alxuraan wàcc bokk na ci it nekk gi ci laylatul xadar nekk, nga xam ne moo gën 1000 weer, di 80 at ak lu topp ci xeetu yonente bi, nga xam ne ñoom dong la ko Yàlla jagleel mu am ko. Def gi ko Yàlla def ci weeru koor, loolu wane na màggaayu weeru koor. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisul xudsi day wax ne suñ borom daa wax ne jëfi doomi aadama yi yépp moom moo ko moom, doomu aadama li muy jëf lépp moom la, waaye nag koor moom maa ko moom. Te.
Maa koy fayal sama bopp. Du ma bàyyi sax malaayka yi ñu koy peese jëfam. Koor moom man maa koy fayal sama bopp, maa koy fayal. Loolu wane na féetewoo gu ko Yàlla féetewoo. Loolu day wane màggaayu weeru koor wi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne su Ramadan ñëwee, Yàlla day ubbi bunti àjjana yépp, ñu tëj bunti sawara yi. Wax na it saytaane dañ koy jéng ci biir weeru koor. Wax na it képp koo xam ne taxawal nga weer wi ba mat ci woor ko, sàmmonteeg lépp li nga xam ne mooy liñ sopp ci koor ak la cay farata ak la cay sunna ak lañ ca sopp, maanaam taxawe guddi yi boole ci, Yàlla dana la jéggal ay bàkkaaram. Bokk na ci ñett ñi nga xam ne it wax na ne dañoo perte ci àdduna, boole na ca ka nga xam ne Ramadan daa ñëw ba jeex te Yàlla jéggalu koy bàkkaaram. Moo tax mu ne woon Ramadan da koo xaajoon ñetti xaaj: benn xaaj bi di yërmane Yàlla, njéggalul Yàlla ak goreel ci sawara, ak goreel ci sawara. Xam ngeen kon weeru màgg la woo xam ne ñett waneen weer melul ne moom ci màggaay. Amaa nag weeru rabihul awal, boroom xam-xam yi def nañ ci ay wax ci ne moo gën weeru rabihul awal, mooy weeru gàmmu. Am ñu ne weeru koor moo gën, waaye liñ jàppante ci ne rabihul awal moo gën ci weeru, moo gën weeru koor, ndax ki waral weeru koor te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak alquran mi ci wàcc, ñu wàcc ko ci moom, moom ci weeru gàmm la feeñ. Kon bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam amutoon weeru gàmm, weeru koor du am ba ñu wàcce alquran. Kon looloo tax mel ni ne sëriñ bi it xëy na gis nañ ci mbindam foo xam ne moom yaa xayra shahrin jaabi xayri mursali ashabta qatxan maradi wa kasali, mooy ne weeru gàmm la daan woowe yaa xayra shahrin, mooy yow mi gën ci weer yi. Teewul nag wax na ci weeru koor lu mel noonu, waaye tuddew ko bi xayri xabatumullah al karim al akrama bi xayri shahrin xad yaquudul karama. Boobu mooy xasiida fasal lazina xafasu bi ma wax ci njariñul weeru koor, xëy na dañ ci ñëw ci kanam. Boobu it bi xayri shahrin la fa indi, waaye dafa mel ne daal li ñu jàpp mooy ne weeru gàmm moo gën ci weer, moo gën weeru koor. Looy wax shahru rasulillahi bahjatu rasul bahjatu shuhur wa ramadanu sahru xitqiw wa tuhur. Kon foofu la ko sëriñ bi tegoon. Mel ne loolu la gën a, loolu moo gën a, moom lañ gën a jàpp ci ne weeru koor moo gën, bu jàll weeru gàmm moo gën, bu jàllee nag weeru koor doo gën. Waaye kon weeru màgg a ngi noonu, weer woo xam ne dañ ciy tëj seytaane, weer woo xam ne Yàlla da ciy ubbi buntu àjjana yëpp, da ciy tëj mbooleem xeeti buntu sawara yi, fukk yi njëkk yi, fukk yi di njéggal, yeneen fukk yi di yërmane, yeneen fukk yi di goreel ci sawara. Kon loolu weer wu màgg la, weer wu tedd la. Weer woowu nag digganteem ak Cheikhul Xadim, xam ngeen ne Cheikhul Xadim moom daa am ñaari mbir yoo xam ne moo koy booleeg lu mën a doon, ñaari mbir wala ñett man nga ko, waaye ñaar yi dañuy dellu ci benn bi, muy ne Yàlla ci boppam, te moom ci la ñaar yi ci des di dellu, ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak alquran. Ñaar yi dañuy dellu ci bëgg gi mbëgg Yàlla rek, lu leen taq rek da leen bëgg moom. Looloo tax weeru koor, alquran wàcc gi mu wàcc ci weeru koor tax na sëriñ bi am fu mu ko tegoon foo xam ne tegu foon laneen. Weeru gàmm it gis ngeen yonente bi feeñ gi mu ci feeñ tax na mu tegoon ko fi mu ko teg. Waaye Ramadan bokk na ci yi ko booleeg moom bari na, waaye li ci gën a fës te gën cee wér xëy na ñu mën koo jàpp mooy ne wàcc gi ci alquran wàcc, nga xam ne wàcc gi ci alquran wàcc, te sëriñ bi xam ngeen ne daa wax ne alquran moom mooy bànneexam, bànneexu àddunaam. Alquran ci boppam mooy jàng alquran mooy bànneexu àddunaam. Wax ne it ku koy bëgg ci la koy bëggee, wax ne moo alquran ay léppam. Loolu wax na ko, danañ ci ñëw ci waxtaan yi ci kanam incha allahu, ci diggante sëriñ beek alquran. Waaye loolu taxoon na mu jàpp weeru koor wi. Kon da daan wax ne sahru ramadana sirri yi, xam nga no xasida gum tënke sahru ramadana sirri yi ak rabihul awal lii, mooy ne weeru koor sama secret la, sama secret la. Secret nag borooma ko xam, waaye lu toll ne Sëriñ Tuubaa lu mu wax ne mooy mbóotam, mooy secret am, kooku kon lu rëy la. Léegi nag weer wi secret la, benn déggin yu bari mën na ci am ci ne weer wi secret la, jëmmi weeru koor, wala alquran mi ci wàcc daa weer wi daa mbëbb secret ngir ne alquran secret la, ak yeneen ak yeneen yu baree bari. Wax ne it weeru koor seede la ci moom, seedeel ak weeru rabiul awwal, bëgg gi mu bëgg Yàlla, ñaari weer yooyu dañ ko koy seedeel, ñoom ñooy seede lañ ci moom. Mooy li ma wax ne yashhadu lii sahru siyaami wa rabih bi xubbi rabbiya wa saxsaxal mabih, ak shahida lii sahru siyaami wa rabih bi xubbi rabbiya wa saxsaxal mabih. Mooy ne ñoom dañ may seereel bëgg gu ma bëgg Yàlla, dañ ma koy seereel. Waaye li ko Yàlla defal lépp ci weeru koor, nga xam ne ci la njëkk a gisee yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Ngeen ne barab bi, téere bi ci Mahabbatu Rasulil Karim bi ci sëñ Ahmadu Mbàkke def, gis ngeen ne barab yi nga xam ne sëñ bi da caa njëkk a gise bëgg yonente bi, da caa njëkk a gise yonente bi, barab yooyu ko gënal yeneen barab yi mën a doon. Kon weer wi mu ko gisee it, loolu day bokk ci motif yi nga xam ne mën nañoo wax ne moo tax sëriñ bi weeru koor mu fonkoon ko, ak donte Alxuraan ci wàcc mooy baas ba, mooy ne ci la njëkk a gisee yonente bi, mooy ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jigee rek, woote gam woote woon ci wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam dikkal ne ko, ne ko yaral sa donga yi ci tarbiye leen ci yitte ju kawe jëm ci Yàlla, ci bañ leen a yar ci njàngum kese. Loolu ci weeru koor la woon, ci Laylatul Xadar, ci weeru koor la woon. Waaye gis gim ko gisaat Tuubaa, gis gim ko gisaat Tuubaa mooy ci juróom-ñaareelu at ba, ci lixtikaaf gi mu doon def ci fukki fan yu mujj yi, gis gim ko fa gisaat, loolu ci weeru koor la ko gisewaat. Xëy na gis gële dañuy wax ne ñu bari jàpp nañ ne gisu ay nelaw la woon ci biir yi nelaw, waaye gis gu mujj gi moom yaqasatan la, laa manaama, mooy ne ci gisu yewwute la ko gis, du gént du dara, da koo gis jëhran ak i bëtam, ni ko sëñ Basiir waxe, naan daam lu mel ne ay rideau yu ndaw yu dox seen wara a sitrin, yu sew daal, ay rideau yoo xam ne moo dox luñ sutural li diggante ak yonent bi, nga xam ne dana koy gis, waaye image bi leerul ci moom 100%. Ci weeru koor la ko gisoon loolu. Li tax it wirdul maxuus wi nga xam ne moom la ko suñ borom jox, jagleel ko ko, nga xam ngeen ne jël na wirdu yu bari njëkk muy dem. Bi mu demee ci géej gi, wax na ne Jibril la ñëw, mbooleem lu masoon a jël ci nit mu fàtteloo ko ko, ñu rocc ko ci moom ba mu set wicc. Bokk na ci ñetti wirdi, wirdu Xaadir, Tijaan ak Saasili yi nga xam ne jëloon na ko njëkk loolu. Yooyu yëpp ñu dindi ko ci ba noppi, joxaat ko ko jox gu yees goo xam ne ci yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko jox, ci jaare ko ci kilifay tarixa yooyu. Léegi mu amee secret ba, amee mbóot ma, amee sañ-sañ ba na ko borom tarixa yee amee woon. Waaye loolu nekk na ci géej gi ba ñibbisi, ba dem Gànnaar, te taxul mu am wirdu boppam. Am joxuñu ko wirdu boppam, ndax njëkk gi loolu moom Alquran moom lañ ko defaloon muy wirdam. Waaye nag bi mu demee ba Gànnaar, ci la ko yonente bi alayhi salaatu salaam dikkal ci weeru koor, ci guddi gi àjjuma, wala fajaru gi àjjuma, mooy guddi gi alxamis, guddi gi àjjuma, jox ko wirdul maxuus. Wirdul maxuus nga xam ne ci Yàlla la jugee, jaar ci yonente bi alayhi salaatu salaam, mu jox ko ko. Loolu ci weeru koor, te mel na ne am na lu muy wax ci Wakaana Xaqan, am na ñu wax ne xëy na loolu la ca jublu woon. Mooy li muy wax ne: "Samadu xat awsalta li fi Ramadan ma rumtu minka xablahu bi fayadaan." Xëy na wird wi lañ wax ne moom la ci jublu woon, am na ñu déggee noonu. Kon yooyu yëpp tax na mu bokk ko, mu boole ko weeru koor. Da daan mujj wax ne: "Sahru ramadana bisri", mooy ne weeru koor mooy sama mbégte man, mooy sama mbégte. Da ko daan tudde sahru nusuli kitaabillahi, mooy weer wi nga xam ne ci la Alquran, téere bi Yàlla bi wàcce. Kon loolu mooy li ma doon wax rek, lu mën a xew yii yëpp yu fi jar la digganteem ak moom, waaye baas bi ko boole woon ak weeru koor, li ko gën a buum gi leen lënkale woon gën ko téye, mooy ne wàcc gi ci Alquranul Karim wàcc. Bu ko defee it weeru koor yu baree bari wax nañ ne sax bu ko daan def wala mu yeesal kër ak mbaar yi mu daan def lu ci bi mu nekk Njaaréem ak yu baree bari, ci weeru koor la ko daan taamu, daan ko ci def. Xam ngeen ne sëñ Basiiru nett na ci Minanul Baaxil Xadiim bi, sëñ bi bu weer wi masaan a jublu, daanaka ca Rajab, bu desee ñetti weer rek wala ñaar, ca lay tàmbalee yokk dajale taalibe yi, di leen waar, di leen ko fàttali, di leen wax ne gan gu màgg gu tedd gi de moo ngi jub si, ci di leen ci waar, di leen ci soññi, di leen wax ne na ngeen moytu seytaan, ndax xam na ne bu weer wi ñëwee dañ koy tëj. Te xam ne comme xam na ne dañ koy tëj, léegi day jéem a def njëmbat ci seen xol, njëmbat moo xam ne boo leen sàmmonteeg seen xol yi, boo leen ko fugloontewul, boo leen dana njëmbat njëmbat moo xam ne bés bu ñu demee ca weeru koor, day fekk njëmbat moomu tàmbalee jebbi di màgg. Bu ko defee na ngeen waroon a dunde weer wi dëgg-dëgg, sàmmonte ak moom ci ragal Yàlla, ci jaamu Yàlla, doo leen ko man, ndax seytaane moo jëmbat ci seen xol njëmbat loo xam ne tàmbali naa jebbi, njëmbat loolu mooy foowee seen xol. Nee na da daan yokk lim daan waar taalibe yi ci di leen bàyyiloo xel ne weer waa ngi ñëw, nga xam ne 2 mois avant la ko daan def, di leen bàyyiloo xel ne weer waa ngi ñëw, ñu fugloonteeg moom, di xam ndax seytaane xam na ne weer waa ngi ñëw te dañ koy tëj, te bëggul lu dul yàqal leen seen diine ci weer woowu, ndax weeru màgg la woo xam ne yéen li yonent bi waxoon, maanaam ku ci ñëw day bu ñëwee ba jàll, jaam bi suñu borom jéggal ko, fukki yi njéggal la, goreel ci safara ak yërmande Yàlla, te seytaane lool rek la bëgg a xañ nit ñi. Kon fu mu jekki woon nit ñi jekku, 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 boo ñëwee ci weeru koor, boo góorgóorloo ba amee ci ñett yooyu, la mu bëggoon ci yow, résultat am moom day yàqu, te loolu arrangé wu ko.
Comme loolu arrangé wu ko nag, sëñ bi daa leen moytuloo ngir xam na comme loolu arrangé wu ko, faaw mu am ay pexe yu mu def. Pexe yi nag, xam ne ne bu weer wi ñëwee du ko man, ndax dañ ko ciy tëj. Kon da koy jéem a def balaa weer wee ñëw ngir yàqal jullit ñi ba duñ ci man. Loolu sëñ bi daan na ci waare lu bari bari, Sëñ Basiir wax na ko. Bu weer wi masaana ñëw it, nee nañ sëñ Basiir nett ko, buntam yi da ko daan ubbi, maanaam ni mu daan tëjoo ak di def xalwa nga xam ne ku da daan xaw a jafee gis léeg-léeg. Loolu bu weer wi masaana ñëw day dakk. Bokk na ci it ab tab la woon boo xam ne dawul gànt dara, waaye bu weer wi masaana ñëw nag moom ak tabam day yokk. Ni soxna Aysa waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor la daan gën a tabe. Sëñ bi noonu la meloon. Weeru koor da ci daan ak tabam day yokk lool, ba nga xam ne léeg-léeg mag ñi daan nañ wax ne dañ daan denc seeni soxla. Léeg-léeg ñu am luñ bëgg a laaj sëñ bi, waaye duñ ko ko wax, dañuy bàyyi ba weeru koor ñëw wala weeru gàmm, ngir ne du ci gàntu kenn dara. Ak noonu daan, noonu la meloon, waaye bii moom day yokk. Lu ko ci waay laaj rek mu jox la ko, ngir dalay wax ne da nga koy waajale gan gu tedd gi. Ba ci weer wi bon saana feeñ, dañ koy njëkkante ngir wax ko ko, ngir ku ko wax rek dana la jox yi xéewal ak may yoo xam ne ngir yittewoo gum yittewoo woon weer wi. Da ci daan soññi taalibe yi ci ñu yokk seenu jaamu Yàlla, surtout alquran. Loolu dana ci ñëw diggante weeru koor ak alquran. Sëñ Tuubaa da ci daan wax ñi ko daan jàngal alquran ñu yokk li ñuy jàng. Dañuy def, buñ ko daan def benn, dañ koy def ñaar, ñu daan ñett, ñeent, noonu lañ ko daan def, dañ daan yokk liñ daan jàng. Wax nañ ne it daawul digal kenn, daawul liggéeyloo kenn, daawul defloo kenn dara ku wóorul ci weeru koor, du la defloo dara, ngir mag ñi niñ xamee woon bëggoon sëñ bi di leen liggéeyloo ñu mel noonu, kon danañ góorgóorlu ci weeru koor. Bokk na ci xéewal goo xam ne guddeeg bëccëg këram da ko fa daan am. Guddi gépp ay mbanay café yoo xam ne xeeti xéewal yépp da koy, dañuy ay mbana yoo xam ne dañuy fanaanee tàkk, muy fanaanee waxtaan ak donga yi, di leen joxe xéewal ba fajar jot. Noonu la ko daan toppee ngir di leen xemmem loo weer wi, bëccëg gi muy ubbi ci bëccëg gi di waxtaan ak ñoom, ngir ñoom gis gi ñu gis jëmmam ju tedd ji moo dàq ci ñoom lu ne. Da leen di fàtteloo coono koor, te moom lépp loolu rek jubluwaay bi loolu la, mooy koor gi doon bànneex ci ñoom ba tax ñu sawar ci. Moo taxoon mu ubbil leen buntam yooyu yëpp, daan leen defal loolu. Yittewoo gum yittewoo woon kii naafile ci jàkka ji, Sëñ Basiiru bind na ci wax ne moom moo ko daan yittewoo, daan ko saytu ci njàngam alquran, ca man ga, ca tajwid ba, ci man alquran gu set, nga xam ne kim daan teg naafile moom moo ko daan saytul boppam, ba yow ko woon kenn, moo ko daan saytul boppam. Ba noppi it moo ko daan yoral ab dundam. Bis bu set bu naafile pare dana ko jox loo xam ne dana ko doyub dund. Wax ne bu sawaal jotee ba muy dem, kooku di daan ko jàngal, ki nga xam ne naaru gànnaar yi la woon, waaye daan na ko jox loo xam ne daanaka mën na ne dund at mi lay doon, ab dundam ci at mi du ci soxlawaat di wuti dundi, ngir yittewoo gum yittewoo woon weeru koor moom sëñ bi. Waaw, bokk ci nag dem daan jàng ci alxuraan ak lu mel noonu. Loolu it tax na xam ngeen ne yittewoo googu yi tax suñ borom may ko weeru koor ci boppam, may ko weeru koor, ndax ci am na ci xasida yi mu tënki weeru koor, am na goo xam ne dafa wax ne: "Shahida Allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al a'la annahu salaba ilayya sahra ramadan min xaami masas ila al jannati wa fataxa li bi xadri azamati saatihi abwaab al jannati allati wu'ida al muttaqun bima axadtuhu minhu bi wasitati barakati xurufi shahri ramadan." Mooy ne Yàlla seede na, seedeel waa malawul a'la ne nocci na weeru koor, maanaam jox na ma weeru koor ci li tàmbalee atum masasin ba kere ñuy dugg àjjana. Moom weeru koor ba kere ñuy dugg àjjana. Yàlla it ubbil ko bunti àjjana ya ngay, bunti àjjana ya, te mu ngi ko koy ubbilee ci barkeb xarafi sahru ramadan, ci barkeb xarafi sahru ramadan ci la ko Yàlla defee. Wax ne it weeru koor moo ko wammatal loo xam ne nit mënu koo jëf ba am ko. Moo ko wammatal lool fay goo xam ne it ñi nga xam ne dañuy taxaw guddi di jaamu Yàlla lu kawe seenu pay, weeru koor moom moo ko wammatal. Mooy li mu wax ne: "Yaqudu li sahru siyaam muxjila saxyi wa xiyaam wa fawqa ajrin si xiyaam xinda xadimin xaddama." Ak bokk na ci li nga xam ne sëñ bi am na ko, mooy ne weeru koor dafay dindi ak xat-xatam. Bu nekkoon ci xat-xat ba weer wi ñëw, xat-xat yooyu day deñ. Loolu li mu wax ne: "Day xiya xablu sahri sa asala xanni wali kaana wala yazaala." Selluta xelam, ñaw xelam. Xam ngeen sëñ bi wax na ñaw xelam daa mujj mel ne wax yi, saka wax li saara mislal wax yi, wala kaada mislal wax yi. Waaye ñaw xelam day yokk ci weeru koor. Li ko Yàllay jox it ci ay xéewal, ay mbëbb, day yokk ci weeru koor. Mooy li mu wax ne: "Saka u xaqliya bi shahri ramadan wa xayruhu li xaada xayra fayadaan." Wax ne Yàllaa ngi ko wuyoo ci weeru koor ba noppi defal ko ci lu kawe mbooleem lim noon bëgg.
Mooy li mu wax ne ajaabani man xaadali fi ramadan fawqal muraadi bil ula wal fayadaan. Mooy li ma bëggoon ci kawe ak ci mbëbbu ci dolliku Yàlla, loolu Yàlla ngi ma koy wommatal ci weeru koor. Waaye yëkkati gu Yàlla yëkkati mbiram ci weeru koor ba yóbbu ko fu kawe fi mu bëggoon moom, mooy raqa ila fawqil muraadi kulli fi ramadana muksiran li xulli. Mbooleem tedd nga ak karaama yu kawe, ay xéewal, maanaam tedd nga, nee na weeru koor moom moo ko xëcc fa mu nekkoon, xëccil ko ko, indil ko ko. Mooy jasaba sahru ramadana lii karam baaqin xadimin fa xanaa yan sharam. Daan wax ne barke yi, mbooleem xeeti barke fu ma barke mënoon a nekk, weeru koor dem na jël ko indil ko ko moom Cheikhul Xadim. Mooy li wax ne wajjaha lii sahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat. Waaye bëgg gi mu bëgg weeru koor ak rabihul awwal, ñoom ñoo ko yëkkati ca kanamu Yàlla, ñoo ko yëkkati ba mu kawee ñëpp. Rafaani xubbu rabihul awwali wa ramadaanu shahru rabbina al wali. Waaye wax ne ci weeru koor la tenewoo, la tonowoo, ci la bénéfice am nekk ak rabihul awwal. Mooy rabixtu fi sahri rabihil awwali wa ramadana hinda sil arsil wali. Waaye weeru koor ak weeru gàmm ñoo ko wammatal ci aadaam, mooy ci li muy def nga xam ne ci aada lañ koy tuddee, muy lekk ak naan ak xëy ko ca topp, nga xam ne du ay xibaadaat loo xam ne maanaam liñ ko wammatal ci loolu, loolu liñ ko ciy fay, ñiy taxaw fanaan ni jaamu Yàlla guddi bëccëg yi, ñooñu mënuñu koo am lu ko kawe. Mooy yaqudu lil mawlidu wa siyaamu fi aadati maa dunahul qiyaamu. Ak li mu wax ne lim jaayante woon ak Yàlla ci weeru koor ak weeru gàmm lañ ko koy njëgga, ci ñaari weer yooyu lañ ko koy jox. Mooy yaqudu li sahru siyaami wa rabix asmaana ma xanniya hindallahi biix. Wala ak fi mu wax ne wasala lii, wasala fi lii fi ramadana wa rabix samanu ma xanniya hindallahi biix. Mooy ne mboolem lim jaayante woon ak Yàlla yooyu ci weeru koor la ko suñ borom di jox njëgga. Yooyu yu mel noonu da daan ñaan it ci barke weeru koor. Xam ngeen ne daan na ko tudde it weeru sécurité ak xéewal ak dolli ko. Mooy li wax ci wakaana xam ne naajaytu rabbiya bi sahri ramadan shahril amaani wal munaan wa fayadaan. Ci weeru koor it ci la dàqe seytaane, ci la ko Yàlla dàqale seytaane jëmale ko ci keneen ku dul moom. Mooy li mu wax ne nafayta iblisa li xayri abada fi sahri saa wa kulla man lam yaxbuda. Ak li ñu waxoon léegi ci samadu xat awsalta li fii ramadan maa rumtu minka xablahu bi fayadaan. Ñaan gi mu doon Yàlla ñaan Yàlla te mu wax ne suñ borom wuyu na ko ci ramadan, ajaabani bi ramadan al akramu an nafiul muassimul mukarramu. Loolu ci weeru yooyu yëpp ci weeru koor la ko ko suñ borom defale. Waaye wax na ne it ba tey Yàllaa ngi ko bette kun fayakun ak ismullahil ahsam, ñaar yëpp Yàllaa ngi ko ko bette joxe ko ko ci weeru koor la ko Yàlla joxe. Mooy faja ani fi ramadanil asami bikun wa bismihil asimil ahsami, ñaar yëpp ci weeru koor la ko Yàlla joxe. Waaye weeru koor moo ko wammatal ak weeru gàmm ñoo ko wammatal loo xam ne wedam loona wépp waliw. Mooy li wax ne yaquudu lii sahru rabih, yaquudu lii sahru rabih yaquudu lii sahru rabihil awwali wa ramadana mufhiman kulla wali. Ba tey ab yool bu mag ak payu Yàlla gu mag, nee na loolu ab digle bu ko Yàlla digle dikkal na ko, Yàlla digoon ko ko ci weeru koor. Ajran kabiran wa thawaban wa jasa wal waxdu di fi ramadana najasa. Pay gu mag ak yool bu rëy ak pay, ni ko sëñ Moussa Sall yu leerale woon ñett yooyu, ajran ak sawaab ak jasa, ci benn bu ne bokkuñu. Waaye loolu lépp suñ boroom ak diggu ko Yàlla digoon ci weeru koor la ko digal. Ak li mu wax ne maddaliya alladi xabaabi fayadan ma situ minhu hinda shahri ramadan. Lu ma bëgg rek, Yàlla mi nga xam ne moo may wommatal ak may ci mbëbboom ga, di ma dolli fu mu toll, di ma dolli ci man ay leer, ay xéewal yu kawe, ay daraja. Lépp lu ma bëgg rek, lu ma bëgg rek ci weeru koor la ma koy wommatal. Mboolem lu ma bëgg rek ci weeru koor la ma koy wommatal. Naajaaniyal fardu alladi lam yalidi bi ramadana jamsasin fi baladi. Ak yu mel noonu. Bokk na ci li nga xam ne nag moom alquran ci boppam Yàlla nga ko joxe, Yàlla ko ko jox ci biir weeru koor. Mooy li mu wax ne ilayya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shukuri ana. Ne alquran ci boppam ci biir weeru koor la ko Yàlla jox. Kon ci la wàcc ba noppi Ci la ko Yàlla jox moom Alquranul Karim. Ci biir weeru koor it lay ñaan suñ Borom def ko mu doon mbégum mbooleem gaa yu baax ñi. Ngeen ñuy wax as-saalihiin, te ñoo ñuy yónente ñëpp ci lañ bokk. Rabbi bi xaqi ramadana habli kawni surura salihina qabli, mooy gaa yu baax yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon. Suñ Borom, maa ngi ñaan nga def ma ma doon seen mbégte ñoom ci seen bopp. Waaye yooyu yu bari la yoo xam ne moo boole Sëñ Tuubaa ak weeru koor. Nga xam ne daan wax ne koor gi gën ci koor yi mooy Ramadan. Xayru siyaami ramadana bi araf wal xalba minni min fuyudihi xaraf. Kon foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon ci weeru koor, di wax ne yaqudu li yumna siyaami fil futur haadin hadaani wa xamaani an latir. Barke weeru koor ci boppam la ko suñ Boroom wamatal. Lu bari la digganteem ak weeru koor, lu baree baree bari la, lu bari la ci wax, lu baree bari la ci bind. Xam ngeen ne xasiida yi mu ci bind sax daanaka bu weesoo moog Rabihul Awwal, li mu bind ci weeru koor moom xasiida yoo xam ne sahru Ramadan la ko tënkee, ci yeneen weer yi gisuñu beneen diiwaan boo xam ne bind na ci, ak donte yeneen weer yu ci bari lu mel ne Saxbaan, Rajab, lu ci nekk def na ci xasiida, waaye li mu def ci weeru koor nag moom loolu defu ko ci yeneen weer yi, defu ko ci yeneen weer yi, lu mën a doon defu ko ci yeneen weer yi. Kon digganteem ak weeru koor foofu la nekkoon, mooy ne da ko fonkoon, da ko daan waaj, daan ci bégale, di ci tere. Xam ngeen loolu li ci yéeme mooy koor gi nga xam ne woore woon na ko Maayomba, mooy koor gi nga xam ne ci la defe woon xasiida gi Yaa xayra dayfin. Maanaam booy xool jëmmi xasiida gi da ngay jàpp ne ki koy def moom weeru koor daa doon loo xam ne am njaayam da ciy dox, njaay daa yor, day commerçant boo xam ne njaayam da ciy dox, wala mu doon koo xam ne da ci liggéey jël ci vacances, di lekk xaalisam fa mu nekk, di tëdd fu sedd, di nelaw bëccëg yi, nga xam ne koor gi daal benn coono, koor gi moom mooy noflaay bi gën a kaweem ci ak dundam, mooy vacance am, te ba noppi léppam da ciy dox. Nga xam ne li ñuy wax traître, nga xam ne bu ci la bénéfice nit ñi nekk, moom dafa mel ne weeru koor boo xoolee xasida gi da ngay jàpp ne ki ko doon wax foofu laa goon ak situation bi ko xasida gi fekk. Nga xam ne moom ci boppam wax na ne ci Jawaamiul Kalim fii ma warada anil Abdil Xadim bi Sëñ si la def te Albaaxi Shuaybu Kebe taxawaat ko bind taxqiq ko. Kooku gis ngeen ne sëñ bi wax na ne ñaari xasida yooyu muy Yaa xayra dayfin ak Yaasal Bushaaraati, diggante bi koor gi mu leen waaye ñaar yooyu mooy jiir bi weer wi teroo la ko def, bii bi weer wi tàggoo la ko def. Diggante boobu sëñ bi mosu fi ñam lu cin togg lekk ko fi. Boo xoolee xasida yi nag danañ ñëw biir xasida gi da ngay jàpp ne ki ko doon def moom ci bànneex la nekk, waaye tàmbali xasida yi rek moo lay njëkk a yem te diggante bii sëñ bi lekk fi lu cin togg. Koor la goo xam ne sëñ bi la ni mu ko nettalee amul lum doge. Bi koor gi jubsee nee na booba sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana sëñ bi bu fekkutoon ne day takk weer yi ci arab du ko xam, ndax fi mu nekk duñ réewum jullit te xamuñu lu dul weeri français yi, mooy weeri calendrier romain bi, ñoom loolu rek lañ xam seen yoon ci ay ramadan ak yooyu. Sëñ bi nag daan takk weer yi, loolu la ko Yàlla dimbalee. Nee na fi koor gi tàmbalee le bi koor gi tàmbalee ni ko sëñ bi la nettalee amul lu mu daan dogee. Bu ngoon jotee dex gi nga xam ne du ndox mu ñu naan, ndox mu wex xorom moo xam ne ci la sëñ bi daan fexe ba dog kooram. Bu ko noppee garab yi ko wër ci lay fexe ba muuc ci xobi garab yi rek, fexe ba ndox mi jàll mu dog kooram. Noonee lay continuer waate ba suba, noonee lay continuer waate ba suba, mu continuer ba koor gi jeex. Te moom du tëdd nelaw, loolu la ko jaayanteeg Yàlla, ay tëdd nelaw fenn du xalaatu ko. Toogin buy toog day jublu penku, xeetu mettit wu ne mu nekk ci mettit woowu ci juróomi atam yooyu wala juróom-ñaari atam yooyu, nga xam ne xeetu mettit wu ne jot climat bi ko wër rek doy na ko sëkk mbugal wala mettit climat bi ko wër, waaye boole ko xeeti toggoo ay jaamu Yàlla yoo xam ne moo ko teg boppam ci mbind ak ci jàng Alxuraan, loo xam ne ba noppi bëgg ko boole koor goo xam ne yow bu dog jotee, koor goo xam ne yow bu dog jotee xobi garab ngay doge wala ndoxum dex, doo fi lekk dara. Kooku àgg na ci coono foo xam ne nit mënu ko xalaat ci mettiwaay, waaye teewul bi koor gi jubsee xoola xasiide yim ci def, da ngay gis ne kii ak cant ci moom la mën a yam. Ñaari xasiide mooy Yaa xayra dayfin. Xam nga ne bi mu tàmbalee xasiide gi rek, bi mu tàmbalee allahumma inna xalili wa habibi, foofu la tàmbalee xasiide ak Yaa xayra dayfin, di wane ne di allahumma inna xalili wa habibi, inna habibi wa xalili sahra ramadana qad istahalla alayya yawmul isnayni. Maanaam koor goo xam ne yow xam nga ni lii moo la ci fekk, ci coono moo la ciy xaar.
Ba noppi nga tàmbali: yow Yàlla, sama xarit bi, sama soppe bi, weeru koor feeñ na. Tàmbalee waxanteeg moom ci Yàlla ba ni mu tàmbalee bay di: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Loolu mooy gan goo fonk, gu tedd ci yow, ku am mbégte ci yow, kooku rek ngay wax bay baat yooyu di ko teral. Yow mi nga xam ne yaa gën ci gan guy dikkee nit, yaa ci gën. Moom gan la ko jàppe woon goo xam ne ganuk boppam la woon, te bu ko dikkalee da koy dikkalal mbégte, da koy indil mbégte. Ba noppi di ko teral, dalal ak jàmm, maa ngi lay tatagal di la dalal. Doo dama lay teral nag, yow doo da deñ di gan goo xam ne sama gan nga, du ma deñ nag di la teral. Yow nag daa am lu ñu lay teral, luñ la terale ci lekk ak naan. La sirta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xirat taaati wassadati. Mooy ne doo deñ di doon gan gu tedd goo xam ne da ngay dikk di ñu siyaare si. Mooy bu ko def tey, bu ëllëgee nga bàyyi, waaye lil dikk ka dikkaat. Loolu ba noppi di ñu lay teral ci jaamu Yàlla ak njub ak jàng Alquran ju metti yoo xam ne ci lañ lay terale yow. Muassaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal xilmi wa rashadi. Yow da ngay gën koo xam ne ku màgg nga fa borom bi, da ngaa màgg ci borom bi, màgg ci ñi nga xam ne ñooy way ragal Yàlla ñi, borom ragal Yàlla yi, gaa yu ragal Yàlla yi, màgg ci borom xam-xam yi, màgg ci ñépp ku képp ku jub. La silta maaxiya awsaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Yow yaay gan goo xam ne doo den ji far ay bakkaar, di faj aajoy doomu aadama, di dàq mbooleem yi nga xam ne yu bon la, di leen dàq. Wa saafidan kulla saytaanin bima maahu wa mutxifan li sawil ihsaani bi safari. Yow yaay gan gi nga xam ne da ngay tënk saytaane, dox digganteem ak nit ñi. Kon gis nga loolu li Yonente bi alayhi salaatu waxoon ci hadis boobu, moom lay junjaat. Wa musiban kulla ahsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa musiban nakadi. Mooy ne suñu njàqare ak xat-xat yi ñu nekkoon, yow yaa koy deñe. Te koor gi, bayit yi muy wax nii di ko taggee weeru koor, moom mu ngi ci njàqare, xat-xat yoo xam ne wóor na ko bu koor gi ñëwee moom lu mu dogee ndox mu naan sax amu ko, ndox mu sell, maanaam ndox mu sell sax amu ko, ndox mu dex gi lay naan wala mu dem ci xobi garab yi moo ci ba kii. Ba noppi di wax bayit yi, di wax ne ko yaay dindi suñu njàqare, yaay dindi suñu xat-xat yi ñu nekkoon. Wasaidan kulla aamin ma nafuusu bihi min juudi muxnin karimin nafiin sayadi. Yaay koo xam ne da nga ñuy dolli at moo dikke rek, heure soo dikkee yow gan gi, da nga ñuy indaaleel ak texe ak i xéewal yoo xam ne yaa ngi koy jëlee ci sa borom mi nga xam ne mooy ku doyloo wali si lépp, ku tedd, ku màgg, ki nga xam ne moom ay njariñam day dolli ko te du wàññeeku mukk. Mu ñu ngi ne ko yaa shahra rabbin karimin, yow fiika jaadalana bi laylatil xadri saatil fadli war raxadi. Yow weer wi nga xam ne ci la ñu Yàlla defale laylatul xadar, ci la ñu Yàlla maye laylatul xadar mi nga xam ne mooy boroom ngëneel yu mag yu kawe yooyu, ngir ne gën gim gën 1000 weer. Waaye yow weeru koor, inni uhibbuka xubba saati sa talabin min malikin fiika ishaadan bila awadi. Mooy ne dama la bëgg man, yow weer, bëgg gi ma la bëgg nag, bëggu jëmm laa la bëgg, maanaam bëgguma la ngir benn intérêt, bëgguma la ngir ne boo ñëwee sama bénéfice li may jaay day yokk, bëgguma la ngir ne boo ñëwee damay am temps bu gën a yaatu def li ma bëgg, bëgguma la ngir ne damay noppalu ci yow, sama liggéey day wàññeeku, sama coono day wàññeeku. Déedéet, dama la yow sa jëmmi weeru koor yow laa bëgg. Inni uhibbuka xubba saati, dama la bëgg yow. Saa talabin min maliki fiika isxaali bi la saa tawbatin fiika ayda maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Mooy di damay tuub ci yow, damay tuub ci yow, te fekk booba tuuboon naa ca Rajab, mooy li ci bay du ci topp. Ilayhi qad tubtu fi saxbaana xamdu rajabin mujaddidan fiika, mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi. Mooy bay du ci topp, mooy ne damay tuub ba tey ci yow ci lépp lu weesu woon. Tuube nan ci tudd Yàlla, ci sant Yàlla, ci Alquran mu mag mii nga xam ne ci yow la wàcc. Kon noonu la tuub gi it maa ngi ko tàmbaloon ca Rajab ak Saxbaan. Léegi Sëñ Basiiru waxoon léegi ci bu weeru jubsee, nga xam ne moom da ko daan waajal. Bu Rajab teeroo rek ci lay tàmbalee tuubal Yàlla, di waajal weeru koor, di fugloonteeg boppam ngir rek dàq saytaane mais nga xam ne xam na ne weer waa ngi jub si ngir gan gu mag gu na. Li mu ko wax it, li sët bi axsi kitaabillahi fiika huna ila irtixaaliya yawma sabti wal ahadi. Mooy ne seedeel jàpp gu ma jàpp Alquran ci yow ci biir weeru koor. Loolu dañu dikk tuuti ci relation bi Jàng alxuraan ci biir weeru koor, ndax jàng ko ci biir weeru koor moo gën jàng ko ci waneen weer wu mën a doon ci jamono jon, ndax wàcc gim ci wàcc moo tax, rawatina nag guddi yi nga xam ne ci la ñuy dàkku laylatul xadar. Wasat bi xubbika xubba zaati yaa amali wa kun xabibiya yawmal hawli wal kamali. Mooy ne maa ngi seedeel bëgg gu ma la bëgg, bëgg gi ma la bëgg, bëgg jëmm la, du bëgg goo xam ne ay intérêt ci laaw, du bëgg goo xam ne daa amug rax, bëgg jëmm laa la bëgg. Loolu dama la koy seedeloo, loolu dama la koy seedeloo. Yow sama soppe bi, maa ngi ñaan it nga nekkal ma ca bis ba nga xam ne mooy bisub njàqare ya ak bisub tiitaange ya, te mooy yowmal xiyaam. Te yonent bi waxoon na ne weeru koor ëllëg yowmal xiyaam daa bokk ci nga xam ne day ñëw di ràmm ñu ko daan woor. Mu ne ko nag ma nekkal inni uhibbuka ya sahra siyaami bila qishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Mooy ne dama la bëgg yow weeru koor, dama la bëgg bëgg goo xam ne amul tricher, bëgg gi lu dëggu la, lu wér la ci man. Kon nag maa ngi lay dalal, di la dal daxwaat nga dal ak jàmm, di la tatagal ci lu dul bég mi nga ma jox ak tatagal gi ak dalal gi moom amul ab limite. Bayit yii la Sëñ Tuubaa teeroo weeru koor yi, weeru koor googu yi nga xam ne wóor na ko wóor Yàlla ci ne amul lum ci doge. Kon loolu lu yéeme la. Waaye bi weer wi demee bay jeex, weeru koor woowu yi bi mu demee bay jeex, daa mel ne ko am lu ko naqari, mooy ne am gan goo gën a no fonk mu ñëw ba di la tàggu. Ndax xasiide ga ca topp mooy yasal busaraat yi, fi mu ko tàmbalee walahu aydan siida faydan fi widaahi sahri ramadan nal muhassam, daa wax ne allahuma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana arada linsiraafi anni yawma sulasay ilayka maha anni lam amalla minhu wa lam astaxni anhu. Ma ne yow Yàlla, sama soppe bi, sama xarit bi, sama docteur bi, muy weeru koor, léegi li mu bëgg mooy wëlbati ko jëm ci dellu ci yow ci bisub talaata, te man fi ne nii kat doyaluma ci moom, yuqatuma, doyaluma ci moom, yuqatuma. Mooy loolu bay li mu ko woowee sama xarit bi, sama soppe bi, sama docteur bi. Li mu bëgg mooy wëlbatiku, te man doyaluma ci moom, yuqatuma ci moom. Te bi mu koy bëgg gi mu bëgg weeru koor day gën a dëggu ci wax ji. Mooy ne bi mu teeroo weeru koor yi yu mel nii la waxoon, wax xasiide gi ba mu jeex ci tertal weer yi. Bi ko weer wi tàggu ànd ak coono yim ci daj, xiif bu metti bi mu ci nekkee, ndax lekku fi lu ñam togg, naanu fi ndox mu baax, mooy ne ndoxum dex gi la fiy naan ak xobi garab. Téewul bi weer wi jeex ànd ak coono yooyu ko weer wi bàyyee yépp, nga xam ne bu doon sama classe gii dañuy wax ne weer wi waroon naa yéex naa dem ndax coono bi mu ma teg ak mettit wi ma bàyyee. Waaye déet, sëñ moom weer wi lii mu ànd ak lépp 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 bi muy dem moo ngi amee xol bu naqar yi di wax ne sama docteur bi, sama xarit bi, sama soppi bi daa bëgg a dem te man doyaluma ci moom, yuqatuma ci moom. Te weer wi ba weer wi jeex lekku ci loo xam ne lu cin togg la, lu dul ne ndoxum dex ak xobi garab ci lay muucu di ci dog. Bëgg naa dem te doyaluma ci moom, yokkatuma ci moom. Kon nag maa ngi koy tàggoo ci raiya bii may def, te mooy xasiid ak yaasal bushaaraati. Gis nga moom it ba mu koy tàmbaliwaat la mu ko wax: yaasal bushaaraati bil ayaati wassuwari li sët bi kawniya habdal muhsini suwari. Maanaam yow mi nga xam ne yaay mbégte mi, yaasal bushaaraati bil ayaati, yaa ñu bégal ci aaya yi. Li ma doon wax, alaaqa bi boole Sëñ Tuubaa ak weeru koor, li ci gën a dëgër mooy ne alquranul karim mi ci wàcc la. Moo tax mu am foofu. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa ñu bégal ci aayaat yi, ci aayaatil quraan yi ak suuratul alquran yi, seedeel ma doon gu ma doon jaamub Yàlla mi nga xam ne moo rafetal bind, moo bind doomu aadama noppi rafetal ni mu ko binde. Li sat bi kaw ni ya abdallahi fiika bila qishin walishhad bi anni tubtu min xawari. Seedeel ne man jaamub Yàlla képp laa ci lu dul tricher, raxuma ko it nag, raxuma ku dul Yàlla, Yàlla képp, jaamub Yàlla kese laa ci yow, te ma nga seedeel ma tuub gu ma tuubal sama borom it. Loolu nag ma ko seedeel dan ne ko nag sir sa xafulin li rabbi la sharika lahu fi l mulki walhamdi rabbil jinni wal basari la silta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani sa busari. Mooy ne demal nag ci borom bi nga xam ne moom amul kenn kuñ koy bokkaaleel, borom nguur gu màgg gi, borom cant gi, borom mbindeef yi ak jinne yi nag, te yow doo deñ mukk nag di doon gan gu tedd goo xam ne danga may bégal foo toll.
Ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci ak rafetal ak ci dolliku mbégte ci weer wi. Daan ne ko nag: fajatani yaa xalili bi sururi xuna bila xidan fi turabi fantafa kadari. Mooy ne bette nga ma, yow sama xarit bi, bette nga ma mbégte fii ma nekk ci noon yi, fii ma nekk ci noon yi. Kon nag léegi dàqal ma mbooleem samay njàqare, wala yow yaa ma dàqal mbooleem samay njàqare. Nga xam ne li weeru koor di, weeru koor wii li mu màgg-màgg, dikkal ko, fekk ko ci coono yi, bàyyi ko coono yu metti yi, bi muy dem mu koy wax kàddu yi la ko doon wax, mel ne ko ci am njàqare. Gis nga sax ca jeexantalu xasiida gi Yaasal Busaaraat yi, bay dem ca desaat di ko wax ne ko: wajxal xaliliya shahra shawmi yashhadu lii bi kawniya alxabda lil wahaabi sil xadari, waj'alhu ahmada xawdin yaa muxiidu lana maxawta qabla xuyubi rabbi maxkadari. Mooy bay ba xasiida goo, ñaari xasiida yooyu la ko def. Kon da ngay seetlu, li ngay seetlu rek mooy ne ñaari xasiida yi wane gum ñu wane bëgg gu Sëñ Tuubaa bëggoon weeru koor wi ak lu weer wi, fu ko weer wi mën a fekk. Loolu tax na nga xam ne bi koor ga jeexee, koor gii nii mu defee ñaari xasiida yi, bi mu jeexee, sëñ bi amul sax lu mu joxe muurum asaka, muurum weeru koor, li ñuy wax muurum weeru koor, amu ko. Benn lu mu ko yor fekkoon mu yor xeetu mbiskit, dafa mel ni sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana waxee, moom la jaay jënd ci satar, way ca xasiida. Nga xam ne daa jàpp bi julli jotee, dem ca bayal bu yaatu daal, ni ñu ko waxee penc ma wala bayal bu yaatu, moo ngi xaar. Waaye nee na bi muy xaar moom xam na ne nit du ko fekk si ànd ak moom julli korite gi, ndax xam na ne fii yëpp julli nekk fi. Nee na ñaari xale yu jigéen yu toll ci jànq ñoo fa nekkoon taxaw, du ñu jullit, xamuñu li muy def. Sëñ bi mu tegaa kàbbaree ba waxtu jotee, mu kàbbar tàmbalee julli. Bu kàbbaree ñu ree, bu sëggee ñu ree, bu ndax xamuñu li muy def. Moom lu yéemu la ci ñoom ci li sëñ biy def nii, ndax du ñu jullit, foofu jullit nekku fa. Bi noppee nag ci la def xasiida ak ala innani arju min alwaasixi alxaqi bi jaahil muqaffa naasir alxaqi bil xaqi. Xasiida googu yi la sëñ bi def keroog, dafa mel ne salaatu ala nabi gi ca nekk sax la jàpp di def muy mburum koor, di ca ñaan Yàlla nag mu delloo si waat ko ci réewam mi. Kon noonu la meloon. Lu weer wi tar tar tar, da ngay gis ne sëñ bi moom fii la ko weer wi fekkoon, fii la ko àggoon, fii la ko def. Bu ko defee ñëw tuuti ci njàngum alxuraan ci biir weeru koor. Loolu sëñ bi da koo fonkoon lool, da koo fonkoon lool, da ci daan soññee. Xam ne ni ko sëñ bi si waxee, ñi ko daan jàngal alxuraan dañ ko daan yokk, dañ daan yokk liñ daan jàngal alxuraan ci weeru koor. Ñi nga xam ne it ñoo ko daan bind dañ ko daan yokk, ndax léeg-léeg ñu bind ci lu matul ab semaine ab kaamil, wala mu jox kenn ku ne bind loola, wala mu boole mbooloo ñu bind kaamil. Ni ba xista bi ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali, te xam ngeen loolu moo ngi ci 1924 bu ma juumul la woon, ci kaamil boobu mu leen bind lu woon ci 3 fan, ne leen bu weer dox leen kayit, te ne leen bu weer wi feeñ mukk te néewu leen kaamil, kaamil a ngi nii. Sëñ bi dafa bari loo xam ne ci weeru koor, ci digganteem ak alxuraan, ci weeru koor la ko daan defee. Bokk na ci Muhammad Fall alxuraan, ci weeru koor la ko sole woon alxuraan, ci weeru koor ca Gànnaar. Te loolu xisa boobu buñ xam la sax, mooy bi mu ñëwee ak ñett ñooñu ma àndaloon, ñaar ña, kenn ku ne wax ko soxla, moom mu ne ko alxuraan la bëgg. Sëñ bi ne gëddu ko yoon ci mu fàggu li ñee fàggu rek ci soxlaam te bañ a sàggu ñu sol ko alxuraan. Sëñ bi bàyyi ko fa, toog na fa 2 weer, xëy na ca Rajab la ñëwoon, kon saxbaan. Sëñ bi toog fa ba weer bañ séente weer bi tar, sëñ bi xool ko ba seen ñaari bët jàkkaarloo rek, sëñ bi woo ko. Bi mu ñëwee da koo lënk rek, nee na jël loxo bi teg ci bopp bi, da ko a'taytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan, amarani rabbi bi an a'taytuka alquran. Maanaam jox naa la alquran ci tilaawa, mooy jàng gi, tafsir gi, tajwid gi. Lu yéeme la, loo xam ne daanaka mësitu koo gis ci histoire, koo xam ne sol na nit alquran, joxaale ko lépp, dal di bës ci bopp, dëgg ci, dóor ci bopp ba, daal di dem ba ci mu tariloo ko li tàmbalee Baqara ba alif lam mim ba innama sabilu. Ginnaaw su beneen yoon ba mu woowaat ko, mu tàmbalee innama sabilu ba wala tijadlu, beneen yoon bu mu woowaat ko mu tàmbalee wala tijadlu ba Naasi. Mu ne ko nag jox naa la ko, aywa moo ngi noonu, defe ko noonu. Te Muhammad Fall alquran nee na bi ko sëñ bi sol, dafa mel ne rek ab télévision lañ ko ubbil nii, muy jàkkaaroog ni nga xam ne léegi télévision yi, man nit ñi mën nay jàng wala muy wax, ñuy bind li muy jàng, ngay jàkkaaroog moom yi. Dafa mel ne noonu lañ ko doon wane, lépp la ko doon sëñ, noonu la ko sëñ bi solee. Loolu ci weeru koor la amee woon, ngir sëñ bi lu mu daan def ci alxuraan, xalaqa yu bari yu mu daan am ci alxuraan, ci weeru koor la ko amee woon. Loolu sax bokk na ci li wax ne massaktu bil qur'ani min xayri iltifaat min shahrihi mahal muna bila wafaat, mooy jàpp naa ci alquran ci lu dul nag may gestu jëmat ci leneen ci weeru mu mag wii nga xam ne mooy weeru wi ànd ak xéewal ak i ngëneel yu baree baree bari.
Daan na wax ne rabia man yatlul kitaaba saaqiyan bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam ridal ilahi an shawi tilawa lahum yaqudul ajra wal xalaawa man xara al qur'ana bittaaddubi xadamahu munsiluhu wala munsilahu min wadabi amaanu man yatlul kitaaba bi lil jinaan yaquuduhu wa huwa tayyibul janaan naful kitaabi laa yufaariqul jasad wal xalba wa huwa muslihun lima fasad. Mooy ne bénéfice na, tonowu na ki nga xam ne moo ngi jàng alquran di taxawal guddi yi ci biir weeru koor. Ngërëmal Yàlla na leen wóor ne ñoom am nañ ko, te Yàlla dana leen womatal fay gu màgg ànd ak banneex bu rëy rëy. Képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran ande ko teggeew, na la wóor ne Yàlla dana la aar, Yàlla mi ko wàcce woon ci mucc gu rafet, mucc gu ñaaw. Kóolute ñeel na koo xam ne day jàng alquran ba keroog muy dem àjjana, ci sécurité lay am, te day ab xolam day set, day laab. Di wax ne njariñal jàng alquran du tàqale ko, yëmul ci sax di laabal xolub nit ki, waaye yaramam sax njariñal jàng alquran daf koy def, te ab xolam Yàlla da koy laabal ci lépp loo xam ne day yàq. Loolu moom xëy na dañ koy bàyyil parti diggante alquran ak ni sëñ bi soññee woon ci jàng ko, boo xam ne danañ ciy dikk ak moo yéen incha allahu bu gën a yaatu ci waxtaane ko. Waaye bokk na ci yi nga xam ne it sëñ bi daan na ko def, mooy ne yemutoon ci soññee ci weeru koor, wax li ko ci Yàlla defal, wax ni weeru koor màgge, wax déedéet, waaye daa way ak xasiida boppam jagleel ko ñi woor ngir xemmem loo leen weeru koor, di leen wax ngëneel li ngi am. Xam nga weeru koor bàyyi lekk ak naan ci ñu bari ci nit ñi neexul ci ñoom, ndax lu metti la ci ñoom. Metti woowu ak coono boobu yi sëñ bi yëmu ci, waaye da daan def xasiida goo xam ne bu koy jàngal taalibe yi wala buñ ko gisee dana tax coono weeru koor dootuñu ko yëg, dootuñu xalaat sax metti bi, day mujj koor neex ci ñoom. Caf ko googu la sëñ bi bëggoon def ci taalibe yi, mooy daa bëggoon jëmmi weeru koor neex ci ñoom, nga xam ne duñ bu ñëwee doo xalaat bàyyi lekk, bàyyi naan, tàngoor weeg nangam ak nangam, waaye daa bëggoon mu neex ci ñoom ba tax mu def ci xasiida. Loolu bokk na ci ngëneel yi mu ci wax ak nii mu ko daan dundee. Waaye xasiida gi mu bind nga xam ne ñun ginnaawam dañ jéem a sukkandiku, mooy faasal lazina xaafasu fi sahri ramadana ama alsashin. Faasal lazina xaafasu, boo ko xoolee ba mu jeex, ngëneeli weeru koor ak ñi woor dong la ci wax. Ma ne faasal lazina xaafasu xala siyaam sahrin bihi uqliqa baabun lil iyaam. Ma ne texe na, tuufu na, bénéfice na, wala am na lu kawee kawe, làq na lu kawee kawe. Ñan ñoo ko làq? Mu ne ñi woor ci wan ci weer woo xam ne dañ cay tëj bunti sawara yi. Dane yaraw na afdala futurin fil xubuur wa fil qiyaamati min al muxnil kabir. Da ngeen gis lu mag, ngëneel lu rëy, ngëneel lu kawe, da ngeen ko gis kañ? Boo leen tabbee ci seen bàmmeel. Waaye ëllëg yowmal xiyaam it da ngeen gis lu toll noonee ci ngëneel, wala lu ko ëpp fuuf, lu ko ëpp fuuf ca borom bi nga xam ne mooy aji màgg ji te ki doyloo ci boppam. Daane shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana bi ridaahul qaimin. Yàlla seedeel na, Yàlla seedeel na ngërëmam lu màgg lu tedd ñeel ñan? Mu ne ñi nga xam ne ñoo woor weeru koor doon ko dundal ci taxawal guddi yi, ñi way woor yi. Xibaatuhum xindal ilahi lwaafira, am ñu def hindallahi waafira, naalul muna fi darajatil axira. Mooy ne am ngeen may yu rëy, yu kawe, yu rëy a rëy, yu yaatoo yaatu ci seen borom. Am ngeen ay daraja yu kawe kawe ëllëg yawmal xiyaam. Te xam ngeen loolu bokk na ci suñ baax ne ëllëg yawmal xiyaam am na ci àjjana, am na bunt boo xam ne kenn du fa dugg ku dul way woor yi. Te baabu boobu mooy bunt bi ñuy wax Rayaan, kenn du fa dugg ku dul way woor yi. Wax ne rudda li xayrihim adabu naari bi xayri dirhamin wala dinaari. Yàlla daqal na leen mbugalum sawara yéen, mu jëm ci keneen ku dul yéen, ci lu dul ngeen di joxe dërëm wala dara, Yàlla leen ko dàqal. Nafaxahum, rafaxahum bi ramadana rafiu, nafaxahum bi salawaati naafiu. Yàlla yëkkati na leen, moom mi yëkkati ci Ramadan, ci weeru koor, ci koor gi ngeen doon war, jariñ na leen ci taxawal gi ngeen ci doon taxawal julli juróom ak yeneen julli yi, mooy ne naafile yi. Waaye madda lahum mun a nufuusil baaqi sul aradina sabxi wa tibaaqi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxu xanaa athawmi bimtinaani. Yàlla jox na leen ay xéewal yu mag yu rëy, moom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf, xéewal yoo xam ne yu neex ci seen bakkan lay doon. Waaye Ganale gi leen di Yàllay ganale ëllëg ca àjjana dana leen fàtteloo coonob koor. Loolu nit ki li muy def nga koy wax pay ga ak njariñ li, mu mel ne da ciy jàkkaaroo moom, jàkkaar ak moom ci ay bëtam di ko gis, dana tax coonab lim doon def wàññeeku. Loolu bokk na ci li ma jàpp ne moo tax sëñ bi doon ubbi lu bari ci weeru koor, taalibe yi di ko gis. Ndax gànnaar ba mu fa nekkee ba seen dund ba jeexee, am na ca loo xam ne gis gum leen daan gis ak waar gum daan toog di waar ñoom moo mujjoon ñàkk a lekk gi ñàkk a naan gi ñu doon def dañ koy fàtte, ngir jàkkaaroo gi ñuy jàkkaaroo sëñ bi moo leen gënal fuuf lekk ak naan. Looloo taxoon ñu wax ne ganale gi leen Yàlla yi ganale ëllëg àjjana, teg leen ci seen bët te xam ne moo leen di fàtteloo coonob koor. Ajru lazi ma indahu laa yanfadu, ajrun kabirun ma taraahu nafadu. Na leen wóor ne aj payuk ku màgg ki nga xam ne la nekk fa moom du jeex, mu di leen ko dencal, pay gi mu leen di dencal, kooka day ku mën a fay la, koo xam ne lam leen di fay ak jeex du ko gaar mukk, maanaam amul ak jeex. Nafxu siyaami sahri fi daarayni yakfiikumul xaarayni wan naarayni. Weer woor gi ngeen doon woor weeru koor moo leen fegal gàcce yi àdduna ak àllaaxira, moo leen fegal tàngooru àdduna ak àllaaxira ak sawaru àdduna ak àllaaxira. Xabattumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaqudul karama. Na leen wóor ne jaamu ngeen koo xam ne ku tedd, ku màgg, koo xam ne moo gën a tedd ñëpp, gën a màgg ñëpp ci ngën gi weer, waaye dana leen wommatal ci teraanga ak tedd nga loo xam ne da ngeen xam ne ki ngeen doon jaamu moo gën a tedd mboolem way tedd ñi. Ila siwaakum tantahi niiraanu yawmal qiyaamati kasal xusraanu. Yéen ñi doon woor, na leen wóor ne sawara ak perte nga, Yàlla xëcc na ko jëme ko ci keneen ku dul yéen ci ëllëg yawmal xiyaam. Malaktumu nufuusa fi nahaari yan'u li xayrikum saw intihaari. Mooy ne da ngeen a moom seen bakkan ci ñàkk a lekk ak naan ak yeneen yi ca topp yépp. Ci bëccëg gi Yàlla fegal leen ñi nga xam ne ñooy gëddaate, te xëy na ñooñu mën nañ cee jublu ñi nga xam ne ñoo yor safara, xëy na mooy malayka yi nga xam ne ñoo yor safara. Waaye daal ñi nga xam ne saw intihaar yi ni ñooy gëddaate di kii, Yàlla fegal na leen ni. Abwaabu jannati naimin futixat li saimina wal jamiu fataxat. Yéen ñi doon woor, mboolem bunte àjjana la leen Yàlla bu ubbil, bu leen ci neex ngeen di duggee, yépp leen Yàlla. Lakum ladal futuuri wal liqaa'i yaa xawmi furxataani birtixaani. Yéen samaw nit, yéen ñi doon woor, maa ngi leen yëgal nga am ngeen ñaari mbégte yu kawe ci waxtu wi ngeen dog ak waxtu wa ngeen di taseeg seen borom. Waxtu wi ngeen di dog, ci ngeen di dog jóge ci coonob lekk ak naan, waaye na leen wóor ne yemul foofa. Coonob koor gi, Yàlla leen Yàllay faye du foofa, yemul foofa. Bala ngeen koo xam, ngeen dem ba bis ba ngeen di faatu di dajeeg seen borom. Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Am comme maa ngi wax di leen leeral, li ma leen bëgg a xamal daal mooy li wér ba wér, di leen wax naan de lii la koor di jariñ ak lii lay jariñ, lii moo leen ciy xaar, kooku moom kenn mënu ko. Kon li ma leen xamal mooy da ngeen xam bu wér a wér, bis dana ñëw ngeen xam bu wér a wér ne seen borom bi ngeen doon jaamu ci weeru koor ku tedd la, moo gën a tedd ñëpp, moo gën a tabe ñëpp, moo baax, moo gën a baax ñëpp, te lim yor man koo faye te doyoo ko dara, war leen koo faye, loolee lu dul jeex la. Kon nag sakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam. Kon nag maa ngi leen di wax ne ngeen sant Yàlla ci weeru koor. Da ngeen a war a sant Yàlla ci weeru koor, da ngeen cee war a sant, ndax da ngeen ci dugg ajjana te doo leen am benn yaraanga, benn coono, benn fitna, benn naqar doo leen ko am. Ko te loolu dara waralu ko ku dul weeru koor. Kon sant leen ci Yàlla, sakartumullaha ala shahri siyam. Kon nii la meloon moom Cheikhul Khadim, fii la tegoon weer wi, yëmu ca gis nga. Waaye lii lépp rek jubluwaayam damay jàpp ne mooy fexe ba bànneex bi mu doon yëg ci weeru koor, moom yëg-yëg bi mu ci amee woon, ñun mu transfert ñu ko ba ñun it ñu amee yëg-yëg boobu ci weeru koor di ko bégee. Comme xam na ne mënuñoo àgg fa mu àgg it, nga xam ne moom laneen la digganteem ak weeru koor ak digganteem ak boroomam, mu fexe ba wax ñu ci xéewal, dig ñu ca loo xam ne, wan ñu ca loo xam ne dana tax nag ñu fàtte coono biñ ci amee woon. Waaye loolu lépp nag, maxal asaf, li ñu gis suñ jamono tey, mel na ni nit ñi weeru koor moom dañ koo def muy weer woo xam ne weeru stress la, weeru coono la, di weeru naqar, di weer woo xam ne bu ñëwee daal moom weeru tayyel la, weeru yàq la, weer woo xam ne nit ñi dañoo war a tëdd nelaw rek. Daanaka loolu lañ ko jàppe, loolu lañ gis ci suñ jamono. Mooy gis ngeen bu weer wi tàmbalee jub si, am na lu mel ne ay vidéo yu gàtt wala ay son yu ñu jàllale te montage ko di wax ne koor gi fomm nañ ko ca nangam yow.
Daa am loo xam ne kenn du ko fowee, mbokk yi. Daa am loo xam ne kenn du ko fowee. Loolu lu danger la loo xam ne ñu koy def xamuñu ko sax. Alxuraan wàcc na ci nit ñoo xam ne yu mel noonu da leen daloon. Ñuy wax, bañ leen waxee li ñu waxoon, inna kunna naquudu wa nalxab, dañ doon waxtaan nii rek di fo. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tahtasiruun. Ndax ci Yàlla akub yonentam ak aayaam yi ak diineem ji moom ngeen di fowee? Kon laa taxtasirul yawma qad kafartum ba'da imanikum. Yéen kenn mun leen a wutal ngànt, da ngeen a weddi Yàlla ginnaaw bi ngeen ko gëmee. Fo ci diine noonu la garaawee, te mel na ne ñun dañ ko woyofal, dañ ko woyofal lool. Fowee diine dañ koo garaawal. Allazina taxasu diinahum lahwa wa laxiba, ak fi muy wax ne husuwa wa laxiba, ñoo ñëpp gis nga leen Yàlla di mbugalum metti. Fal yawma nansahum kama nasu liqaa yawmihim hada wa ma kaanu bi ayatina yajhaduun. Mooy dañ leen di yawmal xiyaam, Yàlla da leen di fàtte niñ fàtte woon bisub daje boobu ak niñ wedde woon aaya alquran yooyu. Jahannama la leen Yàlla xaare. Kon fowee diine ëpp na di def, baat yooyu ëpp na di génne. Koor gi fomm nañ ko, malaaka mi yor communication ca yawmal xiyaam, nangam nangam, ay xeetu terme loo xam ne ñoo ngi koy dégg di ko jàllale ci son, te lu dansé la, nañ koy moytu, nañ koy moytu, ndax weeru koor du weer wu ñu fowee, du weeru woo xam ne dañ koy fowee. Léppi diine noonu la mel, waaye da cee raw nag. Lii ci Sëñ Tuubaa daj, ñun bu du doon dara, xemmem loo gii mu ñu ko xemmem loo waroon naa tax ñu fonk ko. Beneen bi ci topp mooy seetlu nañ ne ci weeru koor, te loolu li ñu ko yóbbee mooy suñ média. Ñun Sénégal, télévision yi ay fokat lañ, loolu la Yàlla dogal, mooy ñi ci ëpp dañuy fo. Mooy ne bu weer yi ñëwee, da ngay seetlu ne mbooleem xeeti théâtre yi ñuy def day gën a bari. Maanaam da ngay gis benn télévision boo xam ne da nga mën a waat ci bëccëg gi, guddi gi dana ci teg 10 théâtre ci ay yu gàtt yoo xam ne dara lu dul salfaañe weeru koor ak caaxaan lu jullit ñi ak foo leen. Te boo leen waxee, liñ koy layal mooy ne lu baax la, ndax nit ku woor ba ngoon sonn, stress bi, ñu reeloo ko, kaf ree ko, mu reetaan, fàtte lam nekkoon. Ñoom dafa mel ne message bi ñu sëñ bi bëggoon a jàllale liñ déggul, mooy ne ñoom def nañ ci bopp nit ñi ne ku woor ba ngoon rek, kon koor stress la, koor coona la, koor mettit la, koor aw naqar la woo xam ne nit ki bu ko defee ba ngoon dañ ko war a bégal, war koo féexal. Nga xam ne nit ki day def weeru koor di woor, mais li ñuy wax jaamu Yàlla ak coobareem, nga xam ne da ci am mbégte, am lu mu ciy yëg, kooku dalu ko. Moom day woor ngir ne mënut a ñàkk a woor, waaye koor gi daal neexul ci xolam. Te xam ngeen ne jaamu Yàlla googu bariwul njariñ, loo xam ne bi nga koy def sa xol àndu ci. Naafiq yi daanaka loolu ñu wuteeg ñoom, dañuy julli, dañuy woor, dañuy lépp, mais seen xol moo nangulul Yàlla lim leen di def loo. Ki la bind, defal la xéewal gi, sant la lii, Yàlla li mu bëgg ci ñun mooy diñ koy jaamoo, ñu di ko def ci suñu coobarek bopp. Ndax bi mu ne alastu bi rabbikum qaalu balee, ñëpp ko waxoon, mbindeef yëpp, mais yéefar yi dañ ko wax ci kaw ñu forcé leen, suñ ñu ko bañ. Jullit ñi la leen may chance bii ñu am ba ñëwaatee ci àdduna war a doon niti àjjana, mooy coobare woo guñ coobare woo wax ko, nangul Yàlla loolee biñ ñëwee ci àdduna. Kon loolu la ñu wute. Te ñun mel na ne koor boo seetloo dañ koy def, waaye daal naqar la rek boo xam ne dañ koy def. Beneen bi ci tayyeel mooy ne weer wi daanaka dañ koy neenal ci guddi ak bëccëg gi. Bëccëg gi dañ koy nelaw, guddi gi dañuy fanaaree xawaaree wax a wax, nekk ci jataay ba fajar jot, ñu lekk ba suur dem tëdd. Sëñ Tuubaa nee na baraana koy woor te ëllëg yawmal qiyaam du fa jëlee lu dul xiifu kepp. Bu ëllëgee danay séentu fay, waaye moom xiifu kepp la yoral. Loolu leeral na ko ci Tazawudu Subbaan, leeral na ko ci lenn ci Masalikul Jinaan lu baree bari, ngir rek moytuloo ñu, moytuloo ñu, moytuloo ñu caaxaan yi nga xam ne, te loolu dara waralu ko nag. Boo ko seetloo mooy ne li sëñ bi daan wax ne saytaane bu weer yi bëgg a ñëw, xam ne dañ koy tëj, te xam ne ne bu weer yi ñëwee du man ci dara jullit ñi, mu fexe ba am njëmbat mu def ci seen xol yi, bu weer wi ñëwee mu jebbi. Ñun nag dafa mel ne su loolu dañ ko, ndax li ñaari weer yi jiitu weer yi moom ni ko sëñ bi daan def di doon ko waajal, ñun defuñu ko. Moo tax saytaane njëmbat loolu, bu weer yi ñëwee da ngay gis ne sketch yooyu ñuy def, théâtre, télé yi def, fowee diine. Te boo leen waxee ñu ne dañ ci reetaan loo nit ñi, seen stress jeex, seen nangam nangam jeex. Yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xam ne. Beneen bi ci topp mooy waxtu bu ñu koy teg. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne am na ñoo xam ne Yàlla du delloo seen ñaan. Boole woon na ca wax ku woor ba ngoon ngay dog, waxtu wi ngay dog, waxtu woowu Yàlla du ci delloo ñaan. Ki woor ba ngoon li muy ñaan, waxtu woowu la ñuy teg. Nga xam ne nit ñi boo xoolee dañuy dog koor gi rek dem jël seen bank toog ca kaw télé ba di xaar théâtre bi ñëw. Waxtu woowu Yàlla du ci delloo ñaan. Seytaane fexe ba fanqal na ko nit ñi, mooy ne fexe na ba duñ ci ñaan. Am na ci ñoo xam ne sax àgg nañ ci duñ julli timis. Buñ timis bi nga xam ne farata la joo xam ne l'islam moo ci gën a mag muy julli, dañuy dog rek dem ci télé ba. Bu ñu demee ba théâtre yëpp jeex, yëpp yëpp, nga xam ne télé bi fii ne yeneen programme lay tàmbalee teg, nga gis leen nag ñu daal di génn yor seeni Si jaare ak nangam di julli, wala sax léeg-léeg bu ñu naafila dañuy boole timis ak gee tàmbali leen fay. Yooyu it mbokk yi, xëy na yooyu yëpp lu saytaane indi la ci suñ jamono. Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la, yu grave la yoo xam ne kenn warul di ko fowee, kenn warul di ko caaxaane. Diine du lu ñuy caaxaan, di ñu fowee. Ak lii ci sëñ bi daj wax ko ci ëpp na ci caaxaan. Leneen li nga xam ne danaa koy fàttali mooy ne ñu koy gis te fii ñu nekk ñun ci Europe la gën a baree, muy xeeti lu mel ne ñii ànd ak ñii woor, ñii ànd ak ñii woor. Mooy ne ñun li ci ëpp ci Sénégalais yi dañuy sukkandiku ci Sénégal, ñeneen ñi, ñenn ci Sénégalais yi ak ñenn ci naar yi dañuy, ñenn ñi nee nañ ci Arabie Saoudite la ñuy sukkandiku wala ci calendrier lu mën a xew sukkandiku. Foofu daa am lu mas problème bu ci tàmbalee am, mooy ne da ngay gis ne ñii dañuy ŋàññi ñii, ñii di xas ñii, ñii di wax ne gars yi xanaa boo doon ab taalibe fii ne dama ànd ak naar yi, da ngay dégg sama morom yi naan la yow xanaa doob taalibe sëñ bi. Ñii it ñi ànd ak naar yi dañu la wax ne sëñ bi li ngeen def tegu leen ko fenn, ndax ñii ñooy mbokk julli nangam nangam, tegu leen ko fenn, yéen de ñun bokkuñu ak Sénégal. Loolu mooy danger bi, maanaam gravité bi li ci aay mooy loolu. Mais kii ànd ak xool fi ko doy ànd ak moom, ñii ànd ak xool fi leen doy ànd ak ñoom, loolu dara nekku ci woon. Bu fekkoon loolu lañ de ak doonte jullit ñi defuñu li ñu waroon a def ak lu mën a xew, waaye fi coow li nekk mooy kenn ku ne bëgg a xas sa morom ci li nga def. Foofu loolu mooy problème bi. Loolu nag jaaduwul, warul. Jullit ñi bu fekkee defuñu li ñu war a def, amuñu imaam ji leen boole, nañ bàyyi kenn ku ne ca la ko am xelam jox mu doy ko, mu am ca kóolute mu def ko. Loolu yi la lislaam nangu, te booloo bañ kenn ku ne ñaan suñu borom nangul la sa morom te bañ a nekk di xasante. Ne jullit ñi li ñu waroon def mooy ne fii nekkuñu ci réew yoo xam ne mënees su fee gis weer. Fii ci daal yi mënees sa fee gis weer bu wér. Li fi nekk ci mbooleem jullit ñi, laneen lu leen yitteel lu ne danañ fexe ba ñëpp yëg ko. Mënoon nañoo dajaloo am commission boo xam ne déggoon naa ci sax benn Brescia, waaye xam naa liggéey ba des na. Commission boo xam ne mbooleem, dama koy jële ci kër Sëñ Tuubaa yi rek, fu kër Sëñ Tuubaa nekk ci réew mi te bari nañ, bu ñu defoon benn commission boo xam ne mbooleem ñoom ñëpp dañuy lëkkaloo, ñu xam waxtu yi weer yi feeñ ak waxtu yi nga xam ne ci li ñu war a séentu weer yi, diggante boobu mbooloo ma fa nekk ñu xool ña fa tane wala gën caa xam diine, ñu séentu ko. Bu ngoon jotee, bu heure boobu jotee, ñoom ñëpp ñu jéggoo def benn communiqué ko jàllale ko ci télé yi fi nekk ak rajo yi fi nekk wala ci réseaux sociaux yi, nit ñi danañ xam. Loolu yitte la woon joo xam ne dañ koo deful, lu mën a nekk la, waaye nag suñ yitte jëmu ca, ndax yeneen yi ñu ñor yëpp ñoo ngi cay tënku ba bokk ca di ko yëgle, ñëpp di ko xam. Kon suñ yittee ci jëmul, mooy ne dañoo yitteelul. Ginnaaw bu loolu jàllee, buñ mënul, buñ mënta def loolu, ñu bokk mbokku jullit yi fi nekk yëpp, mooy naareeg yeneen association yi. Bu loolu mënta nekk, ñu def ko ñun ak Sénégal yi, Tijaan ak Xaadir ak Laayeen, fu nekk ci réew mi ñoo ngi fi. Amul benn région booy jël te ab daayira nekk fa wala ab tariixa nekk fa boo xam ne am na fa daayira. Loolu nag buñ tënkaloo woon te bañ koo yamale ci weeru koor kepp, di ko def ni ko Tuubaa di defee ci Sénégal, mooy ne weer yëpp lañ koy tàmbalee, li tàmbalee ci Muharram ba Sulhijja yëpp dañ koy boole di ko def noonu. Loolu mooy li jaadu woon, mooy li waroon a am. Comme amul nag, yow mi xool Sénégal ba ne moo la doy nga sukkandiku fi, yow mi xool naar yi ba ne moo la doy nga sukkandiku. Lu mën a xew it, ñiy wax ne naar yi ci calendrier liñ sukkandiku wala ci xeetu technologie bu bees bi, loolu mën naa bàyyi xel. Ndax bu dee ñun ci imaamu Malik, duñ doy sëkk rek ñu sukkandikoo ci technologie bi pour mën a xam weer yu feeñ na, ak donte duñ ci sukkandiku moom kepp, faaw dañ koy séentu, doyul. Ak donte léeg-léeg dinañ ko dimbandikoo nag ci dàq waxi saay-saay bu bëggoon a dogloo nit ñi ak yu mel noonu, waaye nag du doy ñu sukkandiku ci. Yàlla xam nag ba xam naar yi ci moom la ñuy sukkandiku wala sukkandikuñ ci, waaye lu ci mën a xew, li waroon a am moom amul. Li am nag moom na kenn ku ne xool fa la doy nga sukkandiku fa te bàyyi sa moroom ca la ko doy. Loolu mooy li jaadu. Waaye nag di xasante gàññante kenn ku ne nan nii, te loolu li ñu ko indil bokk na ci média Sénégal, mooy ne diine du farata, du sunna nit ñi bokk benn bis buñ woor wala benn bis buñ korite. Loolu du farata. Loolu ci jamono Yonent bi am na, ci saxaaba yi am na, ndax nit ñi bokkuñu fuñ nekk, bokkuñu ay jubluwaay, bokkuñu ay maanaam ay dëkk yuñ nekk. Te lislaam day dem fa ne bàgg fa. Kon du ceegi ne ñooy bokk saa su ne, ñii dañuy nekk ci guddi, ñi nekk ci bëccëg. Kon loolu du farata ci diine. Comme du farata nag, jërul te àndoo doon benn, moytu waxante lu ñaaw. Loolu farata piir la ci diine, farata bu wér la. Kon nag nañ moytu di bàyyi yooyu, bàyyi yi nga xam ne farata la, dem ci yi nga xam ne doonu sunna, di ca yàq temps te moytu yooyu. Yooyu daanaka amuluñ njariñ. Beneen bi tam mooy li nga xam ne it yitte war na caa jëm ci tënk ko mu leer, mooy ne waxtu yi ñuy xëdd fii dañ ci am problème. Da ngay gis ñoo xam ne dañ naan calendrier bi, waxtu yi nekk ci internet bi doyu leen, dañuy yokk. Am ñoo xam ne dañuy yokk léeg-léeg 1 heure de temps, nga gis ñuy yokk 2 heures de temps, wala ñoo xam ne ñoom ci waxtu yooyu rek ñu sukkandiku. Loolu problème bi ci am rek mooy ne lu ñu war a tënk la. Am nañu boroomi xam-xam, Jullit ñi war nañ ko, bu ko jullit ñi warul it, sénégalais yi moom war nañ ko, wala kër Sëñ Tuubaa yi muy comité mouride bi fi nekk, ñoom loolu daf leen a war. Sëñ Tuubaa biñ koy defal diine ca jiitu, fexe ba borom xam-xam yi tënk loolu, te loolu lu yombul la woon. Buñ fexoon borom xam-xam yi, buñ fi ñëwoon ci été bi, waxtu nga xam ne ci la temps bi gàtt ak waxtu yu gudd, buñ fi defoon weer kepp man ñoo tënk loolu. Am na ñoo xam ne Sëñ Fallum Sëñ Abdu Xaadir defoon na ci, gis naa kayit wu ñuy wax loolu, waaye booba it du ca mën a xew, ab liggéey des na ca, ab liggéey des na ci. Sëñ Tuubaa nag jàngale na ci Jawharu Nafis, ci xam waxtu, ci jàngalin bu leer. Dama xëy na nag fii ñu nekk moom dana laaj ku géeju lool ci ilmul falak, mooy ni Sëñ Mbàkke Buso defoon, liggéey ci lu mel noonu. Ndax waxtu yi alfajru saadiq ak alfajrul kaasib, ni mu ko jàngalee, ku ko xàmmee daal da nga mën a xam. Beneen bi topp, man gis na gëstu boo xam ne benn italien moo ko ci defoon, di wax ne li tax waxtu yooyu wérul mooy ne ñi ko def ay yahud lañ, si fii maanaam ñoo ko def, te jubluwuñ ci sax jullit ñi lekk wala naan, ndax loolu intéressé wu leen, ndax jullit ñi mën nañoo bañ a lekk guddi gépp, du leen wàññi dara. Mais liñ jublu mooy julli loo leen fajar ci waxtu jotul. Xam ne julli ci waxtu jotul daa dansé loolu ci lislaam, moo tax loolu lañ ci jublu. Loolu it man liir naa ko, waaye nag taxul ma mën cee sukkandiku leer ba xam wér na wala wérul. Waaye daal caay-caayu yahud yi moom àgg na foofu, si fii moom seenu bañ jullit ñi àgg na foofu. Ba tax na loolu ab liggéey war na ci. Xëy na nag téewul kenn ko ne la dal sa xel moom ngay xool di ko def, waaye ab liggéey war na ci daal ci yooyu ñu koy fàttali bu baax, te jafewul. Buñ ci defee yitte ci diir bu gàtt mën nañ koo def, tënk ko mu leer nañ ñi, ñu dimbali ci mbooleem jullit ñëpp. Kon weer waa ngi noonu, weer wu màgg waa ngi noonu, weer wu tedd waa ngi noonu, di ci sàkku rek suñu borom yoo àgg lañ fi ak jàmm, ñu mbooleem li nga xam ne ñoo ngi ko ciy ñaan ak di ko ci wut, suñu borom defal ñu ko, te Yàlla dimbali ñu ci seytaane mii dox suñu digganteeg moom ba du jëmbat dara ci suñu xol, ba bu weer wi ñëwee duñu man lañ ca bëgg a def ci jaamu, te luñ ca def mu nangul ñu ko, te njëggal ak yërmane ak goreel ci sawara gi nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam wax ne moo ci nekk, suñu borom defal ñu lépp ci barkeb weer wi, waaye ci defal ñu ko ci barkeb alxuraan mi ci wàccoon, defal ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom ñun bu ñuy woor weer wi wala xam ko wala ngëneel luñ ci xam, ginnaaw Yàlla moo tax. Suñ borom dëppale ñu ak tawfeexam ak ndimbalam bañ man koo defee niñ ko bëggee, incha allahu. Kon dañuy taxawlu fii rek, di leen jox yeneen dig daje ci yeneen daje yi nga xam ne incha allahu moom lañ bëgg a àndaat ak yéen ci diggante alquran ak Cheikhul Khadim, waaye ni mu ci soññee jullit ñi ci jàng ko ak li mu wax ci ngëneelam ak tafsirul alquran ak digganteem ak Cheikhul Khadim ak kër Sëriñ Tuubaa yeeg ni ñu war a taxawee ci njàngum alquran. Yooyu yëpp yeneen la yoo xam ne incha allahu danañ ko ànd ak yéen ci weeru diiran weeru koor wi, incha allahu, ci yeneen jataay yu gën a yaatu. Ñoo ngi leen di jéggulu lu te di leen baalu àq. Lépp lu ci leer, ñoo xam ne ki doon bind ak ki doon wax te mooy Cheikhul Khadim moo bind lu leer wax ko. Lu ci leerul nag, ngeen xam ne ki doon wax moom, ki ko doon jéem a gëstu ko dajale, kooku mooy ki nga xam ne am xelam lënt, ab xam-xamam yi ëggul ci mën a leeral loolee. Ngeen jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.